Mesdames, Messieurs, merci de votre fidélité renouvelée à Sénégal 7. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci subaak léegi ci suñu programme. Dal leen ak jàmm, yéen a ngi ci Sénégal 7 di seen chaîne leader. Ñu tàmbali ko ak bisimilahi rahmaani rahim, jéem a ko yeggale ak alhamdulilahi rabbil alamin. Yéen ñëpp ku ñuy suivre rek, fekk naa la ba fi nga toog, ne la jàpp loxo di la jox suma loxo, nuyoo yi gën ci nuyoo yi laa la nuyoo nag di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mesdames, messieurs, rendez-vous de Sénégal 7 mooy le rendez-vous du donner et du recevoir. À chaque fois ñu dalal ñoo xam te ne dañuy waxtaan ak ñoom ci réew mi ak tolluwaay bi. Tey ji nag Saa Wolof moom laay àndal ci waxtaan bi, waaye yéen ñuy suivre ñëpp, commenté leen, aimé leen, boole ci ak partagé. Serigne Saa Wolof tey laa àndalal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Jibi, maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñiy seetaan, di ñaan borom bi mu yaatal suñuy dënn, leeral xel yi, fecc suñuy làmmiñ ba luñ fi wax rek mu amal askan wi njariñ. Bismillah.
Bismillah, ñu tàmbalee émission bi ci nu mu gën a mucc ayib. Saa Wolof, tey moom li ma lay contre yëpp, li nga so rafet, jéem nga nduroog man ba léegi raw ma wax. Jërëjëf Saa Wolof, soxna baax na de.
Te loolu rek nga ci mën a wax.
Soxna baax na.
Jéem ngaa niroog man.
Badara Sylla daal moom.
Kooku du dara.
Mais Saa Wolof, ginnaaw bi la nuyoo bu baax a baax, actualité bi dafa saf sàpp nag temps yi ci wàllu politique, ndaxte gis nañu kii di njiite réew mi di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nee ñu ci suñu ay naataango ne daa dina jël bataaxal jébbal ko ki nga xam te ne ni moom mooy président bu Assemblée nationale, lépp ngir solliciter avis ci ni ñu koy waxee ci tubaab ci wàllu éventuelle dissolution bu Assemblée nationale. Alors Saa Wolof, ngay kuy gëstu, lan nga jàpp ne moo war a mën a nekk portée jëm ci portée politique ci sollicitation boobu noonu, ngir xam xalaatam ci wàll wi, ci bu ñu xamee ne décision bi, décision bu mujj wala mot bu mujj, njiite réew mi ci boppam moo ko yor?
Mooy ku jub di jubal. Bala may yegg ci président Diomaye, nga may ma rek ma njëkk laa comparer diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade. Doo ñëw indil la ñoom ñett seen différence. C'est très important. Miine ngeen ma naan, wala yow miine nga ma naan Macky Sall, li ko wuutalee ak Abdoulaye Wade mooy Wade caay-caay politique moom kenn du ko bañal politicien. Muy bu Sénégal ak ba ca États-Unis ak ba ca France. Mais li wuutalee nit ñu baax ñi mooy ku mel ni Abdoulaye Wade wala yenn président yu baax yi, bu ñu waree def caay-caay politique, dañuy yëkkati constitution bi, loi yeeg règle yi, xool lan la leen loi may ak lu mu leen mayut ak ban porox ndollu lañ am. Suñ ko amul, ñu teg ko ndànk, xool leneen lu dul loolu. Ci li Abdoulaye Wade def na ma gaa yi indil fu mu jalgatee loi, fàttaliku ma ko ak loo mën a wax nag. Même li gars yi doon wax ci ay troisième mandat ak ñooñu ñi ko doon wax, ñoom ñoo dem ba mujj wax carrément ne même foofu. Kon nga xam ne coow bu amoon nañ sax ci ñi ko doon combattre, wax nañ lu dul dëgg. Mais ak lu mën a am, mën nga ko fekk nag ci côté le fait que mu tudd la moo wax waxeet, côté boobu mën nañ ko fa daan ak yooyu. Mais Macky Sall.
Loolu rek jalgati la.
Macky Sall, non, xam nga wax waxeet.
Waaw.
Bon, loolu beneen baat la. Loolu taxu ñoo jóg, beneen débat la, comme ci kàddu wolof la, taxu ñoo jóg. Voilà. Mais pour wax la ne Macky Sall nag lan mooy mbiram, su waree def dara, lijjantiwut neex na la waa réew mi, naqari na leen, yoonam nekk ci boppam rek. Wade day woo conseiller mi juridique yi, moom ku ci xam la, parce que ay boromi diplôme la nag li ko gars yi doon waxal. Mais Macky Sall lijjantiwut baax naam baaxut. Xam nga lu muy def? Day def li muy def ba pare, woo conseil yi, Maas ak Madior Geek Aïssata Tall Sall ak ñeneen ak ñeneen ñi nga ay Moussa Bocar Thiam, ay waa ji yum ak ñooñu nga xam ne amuñ fitu sax. Macky dafa am ñu ko wër ñoo xam mais amuñ fitu sax wax ko seen xalaat, pour te dire. Maanaam mayu leen ko ci boppam, même bu ñu amee ki ci am, ñi ci am fit bi sax mayu leen accès bi. Mais bu ko defee ba pare, nga xam ne def na giraawaale, ñëw na leen débrouillez-vous. Après fa la waa ji di nekk naan en principe. Président Diomaye ñëw bees, am lu mu niroog Wade ci doxalin, mais gën ko élégant ba tey, parce que Wade bu ko yoon mayeen nangam ak nangam, moom bu lay dóor doo yëngatu, moom dalay dóor foo xam ne boo paree da ngay falu, da ngay dootoo jóg. Mais bu dee président Diomaye, ni muy procédé, dafay am ñetti solution, xool bi gën a woyof mu teg ko, parce que xam nga nit ñi baaxoo di gis ku am doole trop di dal ci koo xam ne nii daa néew doole, donte ne ki néew doolee ko tooñ. Moo tax Xam nga keroog bi ma defee fii émission ak Lalla ba pare, ci la Ousmane Sonko wax, mooy déclaration bi mu def, mooy bi mu defoon ne comme gars yi ñu ngi kii la duñ ko tal. Dama ci def benn tout de suite après, dama ci def benn vidéo bu gàtt. Ku dem sama TikTok sax danga ko fekk. Ma ne waa APR maanaam dañuy jaay mën a politique, mënuñoo politique. Bu ñu yaakaaree mën nañoo politique, mënuñoo politique. Ma ne président de la République dafa saisir Conseil constitutionnel, laaj ko xalaatam, contrairement ak ni Macky Sall doon def. Bi mu laajee xalaatam, kooku bind ko, mais li ko Conseil constitutionnel bind wanuñu loolu.
Ñu wane.
Maanaam dañoo wane ne rek président de la République saisir na conseil, mën na tas kii bi le 12.
Léegi lan nga bëggoon?
Mais bàyyil xel ne kii peut le plus peut le moins. Ma supposé ne leen waa APR, bu fekkee ne bi président saisir Conseil constitutionnel, dañ ko wax ne ko mën nga ko tas le 31 août. Xam nga dafa am ñett yu am, te boo xoolee di nga xam ne bi ci digg bi moo gën a yanu maanaa, te ñu mel ni man ca lañ nekk. Muy dafa am ñu ne ensemble moom leer na ci constitution bi ne su amee 2 ans ci lañ koy mën a tas.
Waaw, teg ci article 87.
Mën nañ ko
Nga baal ma, bu constitution bi. Moom moo wax ne président de la République mën na dissoudre Assemblée nationale.
Voilà, mën na ko dissoudre. Foofu mu saisir Conseil constitutionnel pour laaj ko date yi, parce que dafa am ñu jàpp ne après élection yi, am ñu jàpp ne la proclamation définitive des résultats, man ma nekk foofu, am ñu jàpp ne datu installation bi. Léegi ci foofu, bu fekkee ne de ci député bi nga basé wu, comme ñu mel ni man, mooy nit ki moom mi ngi nekk député bi ko askan wi joxee mandat, pas jour bi ñu ko fale, parce que boobu leeragul ndax am na nombre de voix yi mu am. Mais là, après la proclamation définitive, ñu mel ni man ak juriste yu bëri yu ma xam ci lañ ne. Am na nag ñeneen ñu ma xam ñu nekk ci datu installation bi. Kon ci foofu mënoon nañoo jàpp ne mën naa am Conseil constitutionnel wax ko le, te comme dévoilé wul yooyu yëpp, mën ngaa jàpp ne dese na beneen carte ci maasam. Même bu fekkee amu ko sax, xel mën naa dem foofu. Muy koo xam ne tey soo jàkkaarloo nag adversaire bu mel ni président Diomaye mu mën a am loolu, war nga tey. Mais man ci waa APR ci laa gën a xam kan mooy Ousmane Sonko. Ci laa gën a xam kan mooy Ousmane Sonko mooy Malgré liñ koy persécuté, malgré liñ koy toroxal, caalit xaj fa, sa kër tas xaj fa, lu nekk ci àdduna bi luy bon luy dal nit rek xaj fa, chaque jour il est resté zen.
Naka?
Parce que am na loo xam ne bu fekkee ne resté woo zen, maanaam ànd ak sa xel, mënoo ko. Mooy li mu déjoué yëpp, am xel moo koy def. Te Ousmane Sonko yeggoon nañ ci persécuté ko foo xam ne foofu caalit xaj na fa, mais ci ngay xam ne dëgg-dëgg léegi waa APR ñoom ak seen mbooloo li muy bari bari yëpp ak li ñuy am ay moyens lépp lépp lépp, juum nañu ñaari yoon. Parce que mbir mi benn match la boo xam ne ma nga tàmbalee ci ba ñu ñàkkagul nguur gi, parce que dañ doon programmer. Parce que Macky Sall, xam naa loolu sax boo ñëwee ci kaawu Amadou Ba dinaa ko ci leer, dinaa ko ci leeralaale.
Daañu ci ñëw léegi.
Mais dafa am loo xam ne mi ngi nekk sama ginnaaw, mais loolu nañ ko def je retiens, teg ko na le. Bu ma ñëwaatee dinaa ne la lii laa doon wax. Bi nga xamee ne Amadou Ba ñëwoon na ensemble, waroon na dugg ensemble, ku mel ni kii wax ko ne ko bu mu ñëw parce que règlement bi dafa jalgatiwu. Ku mel ni Mamadou Lamine Diallo wax ko, faale wuñ leen parce que dañu jàpp ne ñoom ñoo yor majorité, ñoo yor doole ji. Ah, bi ñu leen gañee nag, ñoom ñoo xëy, Guy Marius bind Ousmane Sonko ne ko bul ñëw ensemble comme nam ko defoon Amadou Ba. Ah, mag kii tontu ko, Ousmane Sonko tontu ko ci texam boobu mu def ci Facebook bi. Waa APR takk rajo yi, daf ñoo yàpp nangam ak nangam, daa bañ a ñëw ndax nii nangam nangam. Léegi sax li ci am mooy ba dëddu sax loo xam ne dañu violé loi muy DOP DOB, débat d'orientation budgétaire, ak ni mu amee solo nga dëdd ko, te moo gën a jàmp, gën a far DPG ci moment bi nga xamee ne ci lañ nekk, maanaam ci côté moment bi la, parce que ñaar yëpp la ñu wax ci kii bi ñoo nekk, surtout ko DPG bi ngi ci constitution bi. Ci noonu ñu doxal. Premier ministre la mu wax ne du ma ko ñëw fanaa fekk joyanti woo la leen nangam nangam, wax la mu wax.
Ñu yegg ñoom ñuy wax ba réew mi ku nekk wax ci. Président dalal sa naataango taskatu xibaar yi, waxe fa ne wax na premier ministre mu dem te dox na ci waxtaan na ak président assemblée nationale pour ñu joyanti ko. Xam nga dañ daan bañ ca démb ne foo amut.
D'accord.
Jalgati wuñ. Loolu seen wax la woon contre wax waa Yewwi. Mais ñoom dem nañ seen bopp, poussé nañ leen bañ dem ba nangul seen bopp Seen faute.
bañ avoué quoi.
Moo tax ku mel ni juriste Pape Moussa Sow dañ ci amoon jotaay, ma ne ko est-ce que man Saa Wolof awma intérêt à agir en tant que ensemble bu may représenté, ay député def faux, man ma sañ a dem def plainte? Mu ne ma déedéet, mënoo ko, parce que ñoom biñ koy def naan ma dafa pareegul woon ak defuñ li. Bon, lam ca wax yëpp, en tout cas keroog débat bi tàngoon na trop, mais damaa mujj bàyyi ne ko nag wax nga ma mais convaincre woo ma.
Mais convaincre la quoi.
Voilà, tey nag ñoom Abbas Fall jox nañ ma dëgg sama diggante ak Pape Moussa Sow, parce que ñoom saisir nañ la ma doon wax tey, kii nañ kon war na ne am naa dëgg ci kawam.
D'accord.
Ci noonu ñu doxal bañ nangu ne faute nañ. Waa ñoom Sonko parti bi am dëgg ci ñoom, mën leen a sax porter plainte donte defaguñ ko. Yooyu yëpp yeneen carte yu nekkaat suñu maas la. Waaye ñu ñëw pour tester seen bonne foi, parce que mbir mi askan wi mooy seede. Am na lu fi askan wi fekk depuis 2014 ak léegi am na fi, waaye lii dafa am lu ñu waxoon askan wi ñun bi ñuy campagne pour nekkoon élection législative, ne leen même opposition bu amee majorité, opposition bu baax nag laa wax, teewul gouvernement mën a doxal, parce que intérêt Sénégal lay topp. Ñun loolu la ñu wax te loolu la ñu jàppoon. Waaye bi ñu ñëwee ñoom kon la ñu campagne am 2022 daf leen di campagne aleel ñoom bu ñu amoon xel, parce que bu ñu jëloon suñuy vaar képp campagne ko danañ ne nangam. Waaye loolu nag li koy gunge, liy tax askan wi gëm ko bu boobaa mooy sa jëfin. Sa jëfin mooy DOB bu ñëwoon nga débat d'orientation budgétaire nga def ko ni nga ko war a defee, waaye ñu tegal la président Diomaye bu campagne pour jële fi yor bale, jële fi li bon wala li amul njariñ. Loolu mu natt lu amul njariñ mu bokkoon ci HCCT, loolu mu bokkoon ci CES, te boo leen évaluer xam ne amul njariñ. Léegi loolu buñ la ko tegalee nga ne doo ko voté, lan nga lay? Parce que maa ko fi tegoon. Yow mën nga fi teg dara.
Waaw, léegi ñoom.
Te mu bañ a baax.
Waaw.
Dekkal ngor, yoonu yokkute, ba tey nga mujj ñëw ci PS. Kon loolu mën nañu wax kon yow li nga fi teg, yow sa bopp mënoon nga ko fi teg dem ba mu yàgg muy CES ak HCCT, nga ne lii efficace tout, te buñ ko évaluer ci wet gu nekk mooy ci collectivité territoriale wala nga xool ko conseil économique et environnemental, surtout question d'environnement. Waaw, surtout question d'environnement. Man nga ne kon lii war na fee mën a jóge, mais nga war ko dindi, mais li nga ko lay taayale nga xëy nag Abdou Mbow trop agité, yaakaar ne dal na ci dee demee ñu ma dugal motion de censure, maanaam bu subaa ma rey leen yéen. Man boo nee ma yow bu subaa ma rey la, ma xam ne yow boo yeewoo di nga dem jëli fetal gi, te boo ñëwee dóor ma ko.
Léegi moo tax
Man bu ma yoree yat nu may def?
D'accord, moo tax conseil constitutionnel, Saa Wolof, ci li ngay wax par rapport à ça, conseil constitutionnel ci décision bi mu joxe woon ci le 10 juillet su ma juumul passé, dafa affirmer ne dissolution bi mën na nekk lu légal ñu prononcé ko si bu le 12 septembre jotee ci 2024. Déjà laaj bi c'est simple, mooy ndax dafa am ay enjeux yu jëm ci dissolution bi ci date bi ñu wax mooy le 12. Am déet?
Bien sûr, moo tax fi ma ko teg ak fi ma ko indilee mu baax. Dama ne la yow boo nee bu subaa ma rey la, xëy li ngay def yépp mooy ci noo def ba rey ma. Fi ma taxaw di la observer, ma séen la nga jëm ci ngànnaay li, ma yoru yet, du ma la assumer.
En principe.
Kon jeex na. Président tegal leen benn équation buñ mënta résoudre, tegal leen luñ liggéey. Yow xam nga ko, temps yi ñu nekkee booy, damay fubali te sa papa fekk tàggu nga ko mu tere la ba mu tàyyi, nga wax ko bii yoon te bëggul nga dem, Mu tegal la benn liggéey boo xam ne ci wàlla liggéeyal lii ba noppi. Bu dee jigéen ñi moom am paase lañ leen di jox guddi gi. Buñ koy paase, buñ noppee dañuy sonn, duñ tala baali, dañuy nelaw.
Dem fenn.
Voilà.
Ah, noonu la demee kon.
Waaw kay. Léegi.
Waaw.
Waaw, yegg ba.
Kon dissolution bi, ndax mën na dafay impacter kon ci déclaration politique générale bi gars yi bëgg jëm ci premier ministre bi, ndax itam da nga jàpp ne rek, nan laa ko mën a waxee sax, ne stratégie la pour tardel wala sax éviter déclaration politique générale?
Waaw, bien sûr. Non, stratégie la pour nga bañ a def li nga bëgg a def.
Mooy ci motion de censure.
Waaw.
Mais buñ jàpp ne stratégie la pour bañ a def déclaration.
Déedéet, déclaration ala kulli haal day am, te ensemble lañ koy defee, te article 55 tënku la ci àpp, te dañ koy def. Léegi nag bu fekkee ne kii dafa bëgg a saboote, bëgg a teg loo xam ne Sénégal mën na cee am gàcce bis boobu, wala teg loo xam ne mën nañ cee jàpp loo xam ne dañu doyal ci ay mag ñuy toog ci benn pénc, wala ay ndaw yu ñu teg ci pénc, ñu war a remplir fidèlement li nga xam ne moom la leen askan wi def jox. Te bul fàtte ne président Diomaye moo waat devant la nation: je jure de remplir fidèlement la charge du président de la République du Sénégal, se faire observer et de faire observer scrupuleusement. Je ne ménagerai aucun effort pour. Léegi président bu gisee liy raam jëm ci ñag bi, mooy ñu bëgg a taxaw bloquer gouvernement, élan bi nga xam ne moom la Sénégal jël jëm ci jël suñu ay ressources naturelles, transformé ko naturellement ni nga xam ne mu nekk ci suñu biir dëkk, ñu fekk lu nekk fa mu nekk ak yoonam bii dem siin, ñooñu bëgg ko gàllankoor, ne serait-ce que ñun 5 weer lañ am, nit ñi yónni ñu yàkkamti ñu. Nga gis yow xam ne ñi obstacle lañ lay tegal, te yow da ngaa bëgg a dabe ji, ñu tardé lu bëri. 60 at yi liñ ci tardé dafa bëri. Mën naa ne tardement wu 40 ans tardé nañ ko fi. Loolu boo ko bëggee dabee, am ñu ay mag ñu bëgg a taxaw fenn soppi ensemble benn garderie d'adulte di la fontoo, mu tegal leen ay mbir, tegal leen équation, ne leen kii leen fii ak 15 jours, nu mu tuddati, premier ministre ñëw. Xam ne pour président de la république def ko, député yi am nañ 8 jours. Moo tax ma déglu Moussa Diakhaté lu muy wax waa koñ ba. Xam nga ñoom damaa jàpp ne Yewwi dañ leen a campagne loon, maanaam benno bi, maanaam waxuma benno muy APR nii ñi fi nekk nii, minorité bi. Yewwi ci campagne Yewwi, ñun suñu campagne mënoon nañu teg rek li Sonko doon wax wala li Barthélemy doon wax, ne leen voilà lii lañ nangam. Mais loolu day fekk seen jëf wane ne ñoom dañoo taxaw pour contrôler l'action du gouvernement pour mu gën a jaar yoon, mais nekkuñu pour di ko faagaagal. Mais lii nga def yëpp, yow wane nga yow fi nga bëgg a dem ne da nga leen di faagaagal. Léegi député yi am nañ 8 jours pour def ko, dafay tombeek le 12, te le 13 ngeen war a daje. Boo ko talul doo ko def. Loolu mooy lii leen président de la république def. Léegi nag dama bëgg kenn ku ma indil fan la jalgatee constitution. Amut. Am na ñoo xam ne yegg nañ ci ne ma non, kàddu président de la république, fan la kàddu président, fan lay waxam dañe instant bi? Maanaam bu ko tasee le 12, fan la ay waxam dañe? Laa bëgg gaa yi wax ma ko.
Yow gisoo ko de.
Waaw, non, moo tax ma bëgg bu fekkee gis nga ko wax nga wax ma ko.
Man gisuma ko de.
Waaw, parce que da ngay gis gars yi naan non, li mu wax taxaw jox leen mbir mi ne leen def leen, préparer leen pour déclaration politique générale pour Ousmane Sonko. Ba pare taxaw ne leen le du bind président de l'Assemblée nationale ne ko le 12 su ma ko waree tas, loo ci xalaat? Benn dàqante wut ak moom, parce que problème mooy dafa am arme te Diomaye nit ñi war nañ tey ci moom. Waaw, nit koo xam ne yaa ngi ci parti, li nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom. Demal ci mitinu Kër Massar bi, du dem fenn, fii ngay toog, yaay suñ président. Loolu mooy Diomaye, moom la gëm. Li mu yéene Ousmane Sonko mooy li ma yéene, yàlla naa la ci jiitu. Xam nga tey ma ne la yow lu ma la yéene yàlla naa la ci, mooy yéene wu ma loolu bon.
Mooy yéene ma loolu bon.
Moo tax yéene Diomaye xolam bu set, loolu la ko yàlla faye.
Léegi moo tax moom président Bassirou Diomaye Faye, le fait ci mu jóge ca biti réew ñëw coûte que coûte, on entend le 11 septembre bi déjà, finalement selon yow ban message nga yaakaar ne moom la président bi di di envoyé à travers surtout correspondance, mooy bataaxal yi mu bind surtout le président de l'Assemblée nationale ak itam ñii di député yi wala premier ministre ak itam population bu Sénégal?
Wax nit ñi li xew ak li tax mu def ko. Xam nga saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel.
Loolu de dëgg.
Nit mën naa taxaw fee ne dañu daa ragal premier ministre dem ñu saaga ko wala nangam nangam, wala kàddoom da koo joxe ba pare, wala bu waxee lii bu tasee ensemble nangam nangam. Loolu moo koy accompagner. Xam nga dafa am lu am, y a pas de fumée sans feu. Li waa APR def, Bennoo def pour bëggoon a saboter, Yàlla may ay armes. Moo tax bi ma naan la président Diomaye sànq na gars yi tiit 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 ci moom, ay noonam nañ tiit ci moom. Xam nga lu tax? Parce que Yàlla da koo defal barke, laajul dara ñu teg ko fa, deful benn pexe. Maanaam mooy gën a sedd nguur ci àdduna. Man loolu mooy li ma gëm. Ku ko nar a gàkkal, xoolal nii ko Yàlla àttee rek ak waa Bennoo. Jox nga leen benn équation bu ñuy ngër-ngëri, taxawoon nañ ne le 11, parce que ñun délai bi ñun ñoo ko war a tànn, comme ñun ñooy liggéey ñoo war a xool. Te affaire ko du noonu, député yi lañ waxal. Maanaam waxuñu président groupe yi wala président commission yi wala président assemblée nationale. Dafa am loo xam ne président assemblée nationale moo am prérogative am, am loo xam ne député bi moo am prérogative am. Parce que jibi yow, assemblée ñëpp ci àdduna yamuñu degré de compréhension. Am na xale yoo xam ne wala donga yoo xam ne ci daara ji, am na ñoo xam ne mën nañoo jëlandoo ñaari xët te dañ koy mokkal, du seen problème. Man bi may jàng doon naa jëlandoo deux pages. Am na ñoo xam ne ñetti bind.
Xel yi bokkul la.
Xel yi bokkuñu. Te loolu liñ leen di jox muy projet de loi bi ñu lay jox wala proposition de loi bi, pour député yi ñoo ko war a voter. Député bu ci nekk daf ko war a càmbar. Man tey ma ci wàllu journaliste communication, ma mën a woo Djibi Sarr en tant que député ne ko loo xam ci loi nangam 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 nangam.
Loo xalaat ci lii wala
Loolu mu jox ma, mu amaat leneen lu ci nekk loo xam ne question juridique la.
May la temps nga gëstu.
Ma woo Serigne Mbaye, Serigne Mouhamed kii nu mu tudd, sëñ bi Mbaye, waaw, laaj ko, wala Pape Moussa Sow wala nangam nangam, mu woo.
Waaw, Pape Ahmadou Mbaye plutôt.
wala Koura Mak, Pape Ahmadou, wala Koura Macky bëgg a saaga Ousmane Sonko, dem xool ñi gën a ñaaw làmmiñ, ñu jox ko, yokk ko xel ci saaga pour mu gën a mën a saaga.
Duufal ay tifaaram.
Duufal ay tifaaram.
Très bien.
Ah, wala ay ñàkk kersaam wala affaire yooyu.
Waaw, ne ko boo ko waxee lii dina.
Waaw, léegi nag am na koo xam ne 3 heures de temps doy na ko mu comprendre na mu war a saaga.
Musiba.
Mais am na koo xam ne peut-être que 3 jours, comme Koura Macky, mën naa am 5 jours moo koy doy pour mu war a saaga. Am na koo xam ne nag pour mu maîtriser texte juridique yi, tout le monde n'est pas comme Amadou Ba. Xam nga Pape Moussa Diakhaté bopp bu rëy taxut am xam-xam. Lim sant Diakhaté moo tax nag, xam nga taxaw ak Moussa Diakhaté di layam kii nu mu tudd Amadou Ba di layam layam li mu doon wax mi ngi nii. Xëy na xam na ne yoon moom président la jox dëgg, mooy 8 jours yi pour député yi la. Xanaa loolu man mi gën a tuutim xel rek, lu nit dof dof war a xam ne suñu waxee loolu pour député bi am temps la. Moo tax 8 jours yooyu constitution bi, maanaam texte yi prévoir ko, te fa lañ ma mujj tàbbi. Léegi nag mooy li ngeen di wax yéen jànkat tubaab bi, nul ne peut prévaloir de sa propre turpitude.
Waaw.
Waaw kay, yaa yay jooy doo dem.
Foofu leer na. Mais Saa Wolof, ci wàllu sànq déclaration politique générale, gis nañu Amadou Ba mi nga wax am na ci lum ci wax. Ah, moom jàpp na ne affaire yi daal nu ñuy mën di doxee warul ànd ak lu mel ni lu ànd ak haine. Ci gàttal, mu ne une nation ne se bâtit pas sur la haine. Mu koy jëkkati ay kàddu di ko mel ni ku koy jox le premier ministre Ousmane Sonko. Déjà sortem bi d'emblée ak kàddu yooyu noonu, naka nga koy jàngate sax?
Non, kan moo een kan ak ñan ñoo een ñan? Xam nga loolu mu wax dëgg la, nation warul dox ci haine.
Loolu day
Ousmane Sonko mu taxaw ne la mbooleem lu ma nit def baal naa la. Kan moo een kan? Rajo nit een fan la daa mën a weesu nit di suturlu ci njabootam nga jékki-jékki raje ko parce que lan? Dafa dénoncer loo xam ne intérêt réew mi la. Een dafa weesu ay kàcc, conspiration bu ñu teg, maanaam Mamour Diallo, yow nga jot ko, yow président de la République, nga nekk son premier ministre, ñu dem ba mujj mu jóge ci dëkk nu mu tuddati conspiration à complot d'état. Loolu haine da ko mën a weesu. Barricade nit, haine da ko war a weesu. Fëq oto nit, asphyxier ko benn substance, loolu haine da ko mën a weesu. Jàpp ay nit, ay 2000 personnes, Tabas leen ci biir kaso bi. Loolu en da ko mën a weesu. Giiñ leen terroriste, sàcc, nga xam ne ñoom bu seen pexe joyoon 20 ans la ñuy gobee. Ce pas été ak xarañu Ousmane Sonko. Moo tax ma ne la Ousmane Sonko ci waa APR yi laa xam ne xela xolam dafa sell. Maanaam te dafa am lu similaire. Yenn saa yi damay lire téere Baye Mbaye Guèye Syll bi, surtout soo bu ñuy gëstu le phénomène de mouridisation ba jusqu'à bi tubaab bi doon def. Après mu taxawaat, surtout bi téere bi sëñ Baye Mbaye Guèye Syll bind, muy mujj noonu sëñ Touba yi, muy que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission du Cheikh. Bi ma ko liiree ba mu yàgg, dafa am ay cas similaire quoi ak procès Pastef, maanaam dépastevisation, maanaam ñii dañoo insolent, dañoo ñaaw làmmiñ, dañuy saaga suñ kilifa yi. Gis nga boo dégloo, boo xoolee archive Nantes yi tubaab bi doon bind, te xam nga ñan lañ doon wax ñooy seen kilifa yi, mooy comme chef de province yi fi tubaab bi tegoon ak chef de canton yi, tel que comme ku ñuy wax Tanoorub Goñ. Boo xoolee ci diggante pencum làmbaay ne nañ tas yoon wi wala na nit ñi génn ci yoon wi, nga dégg la ko sëñ Mor Mbaye Maane wax: folli la folli sax ndaw ndomba tànk gën a yomb ñoo lànk. Soo ko contextualiser ci le contexte actuel, cas dépastevisation, waaye nga ne que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver le projet. Xam nga bële la mission di Seex la def la projet, le projet. Waaw, léegi da nga naan léegi fu Macky Sall nekk, ex Pastef lañ doon wax, maintenant ex Benno moo am. Que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver le projet.
Balaa may ñëw ci
Yaa ngi dégg? Est-ce que lu yaa ngi dégg ex Pastef?
Ah, léegi ex Benno.
Jusqu'à ex Benno de terroriste, ñu xëy génne nekk terroriste yi guddi. Pourtant même chose la commandant Leclerc tuumaaloon sëñ Touba, defar rapport Merlin. Merlin war a defar rapport Louis Guillaume Mouttet. Mais au moins que Merlin, il est un peu honnête, parce que nee na ko vu les documents yu ma jot, rapport bi ma jot, aw ma suffisamment des preuves yu ma mën a encabler Ahmadou Bamba. Mais mu teg ci mais loolu moo am solo, ne ko waaye buñ ko fi bàyyi bayalee doole ji mu nar a àndal, problème bi ñu amoon ci Cheikh Omar Fouti yu diggam ak Faidherbe ba bu ko raw la ñuy am, parce que Cheikh Omar ay jullit, ay sëriñ ñoo ko toppoon, waaye kii ay ceddo ñoo ànd ak moom te dañoo mën a xeex xam ko. Mi ngi doon def allusion ki ñuy wax gànkal Amadou Maxureeja, borom ku daw ñaaw. Moo tax maanaam projet Pastef, man dama ci noo si yenn saa yi quoi, damay toog mel ni damay dellu da doxantu jamonoy sëñ Touba, yenn saa yi ma dem doxantu jamonoy Amari Ngoone Sabel, yenn saa yi ma dem sax ba ci Amari Ngoone Sabel ak Amari Ngoone Sabel ak nu mu tudd léeg fuli fàkk.
Mais ça ex Benno bi nga wax déjà, avant may yegg si foofu, ndax sinon dinaa xaw ki ma delluwaat tuuti ci Amadou Ba. Amadou Ba nee na dafay jël ay responsabilités maintenant.
Yéex na koo
Noonu sax la tuddee nouvelle responsabilité.
Ak a yéex dékk bay waaj a xubi daas naan nouvelle responsabilité. Fi ni moom sa nouvelle responsabilité buñ ko doon xool, xanaa kurus gi la nekk la war a nekk. Kaala kurus si jaada basang yaay booy bañu ma ko, dama koo ragal. Foofu la waroon a toll de.
Kon dafa yéex a jël
Waaw, non, nouvelle responsabilité moom ci trempe Amadou Ba, il a ñaata at? 2029 yaakaar naa lay am 68 ans su ma juumul.
Boor yooyu la daal.
Boor yooyu la, waaw, boor yooyu la. Ah, léegi yow nga ne nouvelle waaw, non, ak lu mën a am moom nouvelle responsabilité, parce que étape boobu dafa xaw a doy waar. État bu les 70 boo ci tolloo dafay laaj, boo ko dëgmalee dafay laaj des nouvelles responsabilités. Xaj na yu Moustapha Niasse waroon a jël te jëlu ko. Mais Amadou Ba dafa, mais moom nag am na lu Yàlla def ci moom nag.
Mais am na avenir.
Non, amu ko.
Politique.
Non, Amadou Ba existence am dafay dooleel projet bi. Waxuma Waaw, waxuma directement de, mais indirectement Amadou Ba dafa bokk ci lu gunge projet bi, xamoo ko.
Existence am. Nu mu ko gunge?
Voilà, man dama amoon jamono yële, mooy bi ma nekkee ci xeex bi, dafa am sama benn xarit boo xam ne ndeysaan suñu relation dagg na, te côté xam-xam moo tax mu dagg. Ku baax la nag, di sëriñ, suñ borom may ko ci wàllu lasraar, may ko, mais defu ko liggéey, mi ngi ci wàllu aviation, ci lay gën a yëngu. Mais xawta Sonko xawu ko neex, mais dafa jéppi Macky Sall.
Boo xoolee sax, Idriss Seck ko gënoon a neex, mais xam nga rek mooy ñi nga xam ne dañu am problème, mais seen problème, seen noon wala seen adversaire moo leen ko mën a régler, tel que Sonko. Comme ni ma ci yëngoo ak loolu, bu sañoon ci Iddi laa koy yëngoo wala affaire yooyu quoi, ma bañ. Mais benn instant nag bëgg na projet bi aboutir, mais dafa dem benn instant mu ne ma li ma gis tel que nu ma ko géntee, après nu ma ci liggéeyee, li saxaar bi ma def bi ma tëddee, daf ma wan ne Amadou Ba mooy falu. Xam nga man dama mën a laaj, ma laaj ko ci naka naka mu tegal ma élément yi mu gis. Man aw ma xam-xam de, aw ma baatin, mais comme en tant que analyste politique, comme ni ma lay analyser, maanaam analyse société laay wax, ci côté bii laay wax ak yooyu quoi, parce que du ma politique ko xam nga. Ci loolu laa sukkandiku, ma ne ko ki nga gis du Amadou Ba. Mu ne ma nga ne lan? Ma ne ko gisoo Amadou Ba, Guy Marius Sagna nga gis wala ki Ousmane Sonko di fal. Suñ noppee dinaa la déglu, parce que bëgguma mu dégg ay audio ak yooyu quoi, dafa am lu muy niru xam nga.
D'accord, comprendre na.
Mu ne ma ne ko Guy Marius Sagna nga gis wala ki Ousmane Sonko di tabbu. Bon, affaire bi ñëwagut élection bi may wax ni booba duggaguñ sax ci ay affaire parrainage. Ñu dem ba mu yàgg mu amaat beneen affaire bu mu ma wax loo xam ne ci wàllu Touba la ak yooyu quoi, ma am lu ma ko ci wax comme noonu, moom mu gis ko te ne ma yow daa am loo xam di ko nëbb. Ma ne ko yàlla xam na ne xaw ma dara. Da nga maa tegal élément far yàlla dogal bi élection yi amee ba Diomaye gagné, ma woo ko di jubilé quoi, ndekete def naa ay. Loolu moo dagg suñuy relation. Nga ne ñoo xam ne li gars yi di wax xolub doomu soxna, maanaam bëgguñu nit di leen fekk ñu ngi lay ëppale bëgg laa dimbale, mën nañoo ànd ak yow, wala fekk ñu ngi lay ëpp xam-xam bëgg la cee dimbale, danañ ànd ak yow, mais du ñu la nangul daal yàlla may la dara ak yu demee noonu. Comprendre aw ma dara, parce que man bari na bu dee jariñ moo ma ko jariñ, taktal na ma, am na ñaan yu may def bala may nangam moom ko jox wala nangam na, mais suñu relation dagg na ba ma xam ko.
D'accord.
Mais yàlla dogal ku mel ni moom nekkaat même moom, parce que moom mi ngi Strasbourg, mais ki ma la wax ni Allemagne la nekk.
Waaw. D'accord.
Gën koo yor fuuf. Jékki-jékki woo ma, feeñu ma, dama laa sopp ndax nangam nangam affaire yooyu. Bi ñu kiyee, man ma am lu ma koy defloo, mu yónnee ma affaire yi ba noppi, ma ne mu ne ma mais wóoluwuma ci sama bopp. Ma ne ko loolu, mu ne ma am naa sama benn rakk mu nekk Sénégal, faaw ma yónnee ko ko moom mu gën koo xool. Mu ne ma xam nga lu tax? Mu ne ma seet mën nga gis ci lasraar ak yooyu. Mu ne moom interprétation mooy problème bi, parce que nee na boo ci juumee ci benn calcul daanu nga, day yàq lépp. Bi ma waxee loolu, ma ne ah, ma nettali ko kaaw sama waa ji. Mu ne ma sa waa jooju amul tawféex. Mu ne ma kooku li nga ko mën a jariñ. Mu ne ma bul sous-estimer sa bopp, parce que bul ne xaw ma dara wala parce que li ngay def nii nangam. Ma ne ko non, mais man xaw ma dara, parce que li ma wax comme ni nga may laajee ci Macky Sall actuellement wala nangam, man li ma nekk Sénégal tiim mbir yi di ko fekk di dem ci terrain bi moo taxoon ma ne ko Amadou Ba mënul gagné, mais Guy Marius Sagna mooy gagné wala ki Ousmane Sonko di tànn pour wax la. Mais loolu li ma ci jublu pour wax la ne suñ borom mën na lu ne, mais cas Amadou Ba, li tax ma ne la Amadou Ba une bonne chose.
Waaw, day liggéey Waaw, loolu laa bëgg.
Dafa amal projet bi njariñ, maanaam indirectement yëgu ko, mooy li ñu naan bu lëkk lekkee olom naka gërëmee coy. Xam nga bu coy moom bu sañoon li mu yor du wadd.
Waaw.
Waaye fu mu jaar nag li mu yor wadd ba lëkk lekk ko. Léegi nag fii projet bi mooy taxawee taxawaayu lëkk, Amadou Ba di woon coy gi. Li tax loolu mooy Macky Sall dafa gagné 2019, dàq Aly Ngouille Ndiaye, dàq ab Pape Abdoulaye Seck, ministre agriculture bi gën a meilleur ci APR, dàq ñëpp, une équipe kiy gagné.
lan la quoi.
Soit Macky Sall dafa sàcc élection yi moom, te loolu moom laa gëm ba xam ne ñii mënaluñ ko dara moom la, waaye mu dàq leen. Mais dem na ba jëmmi jamono, parce que dafa ne woon pour affaire yi gën a gaaw, pour accélérer la cadence justement. Mais ñu dem ba jëmmi jamono législative yi war a ñëw 2022, parce que élection locale yi am na lu mu wane. Mais législative bi mu ñëwee 2022, Mimi Touré la ci wóolu. Ku dul Mimi xam na ne mënoo koo amal njariñ. Mimi campagnal ko fépp, mais bi Mimi campagne ba ñu xaw a am ñu gañe leen sax laay wax, opposition leen gañe, parce que 83 députés la opposition am.
D'accord.
Pape Diop moo dem yóbbul leen benn bi. Mais foofu xam na ne li mu bëgg a def muy troisième candidature bi, Mimi Touré du ci ànd. Te Mimi Touré maanaam ci jom ji ak fit weeg fulla ji, bu nekkee président assemblée dafay gën a am poigne. Léegi kon xeexam dafay kii, léegi dana dàq Mimi. Mais bu dàqee Mimi, Mimi ak Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Ak yeneen ténoru APR ji nga xam ne ay Mame Boye Diao ak ñooñu ñëpp ñu regroupé wu. Ku ca Mimi àndal, bu boobaa Mimi kum joxoñ ñëpp dañuy ànd ci yow. Mimi mën naa bañ a nekk président wala nangam. Xam na loolu parce que am na lu ko xam na li ko Mimi apporté ron étant candidat 2012.
Waaw, léegi pour le cas de Amadou Ba.
Léegi.
Waaw.
Comme dàq na Mimi, mu indi Amadou. Idriss Seck la waroon a yóbbu mu nekk premier ministre benn instant, loolu lañ doon werante ba mu yàgg. Comme da parce que léegi dàq na Mimi, mu indi Amadou Ba ci lu ko neexut. Xoolal ba ñuy woo Amadou Ba, daanaka ni mu communiqué rek biñ ko tabbee premier ministre, yaa ngi fàttali discours am bi, da ngay xam ne kii nekkul woon moom la ñu prévoir woon, mais Macky Sall tabb na ko premier ministre malgré moom. Kon ñëw na fu mu ko defee lu mu bëggut, ñu doxal ba ñu dem, mu xam ne troisième candidature mënut nekk, amut lu mooy trois choix ci ñëpp, du Ablaye Diouf Sarr, du keneen ak keneen, parce que taxaw na leen ne leen ku bëgg a nekk candidat nekkal. Ablaye Diouf Sarr a njëkk a tànnal loxoom, mais far doonu ko. Mu amoon choix wu candidat de cœur ak choix wu candidat d'affectif, choix wu candidat de raison. Candidat de cœur bi mooy ki nga xam ne tey mooy Boun Dionne.
Nem si yàlla si.
Nem si yàlla si, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Affection bi mooy Abdoulaye Daouda Diallo, mais malgré que cœur la, mais am nay blocage yu bari vi sa santé ak yeneen ak yeneen ak yoo ci mën a wax, xam nga. Waaye affection bi tamit am nay blocage, muy Abdoulaye Daouda Diallo. Day xaw a laal mbirum xeetal te du ma ci bëgg a yegg, du bëgguma développer foofu.
Ah, c'est bon.
Mais candidat de raison bi mooy Amadou Ba. Moom xëy na ba malgré yow fi mu yegg si yëpp teg nga ko fa te neexu la, am na lu mu liggéey lu ko may ci biir Benno. Moo doon candidat Benno mais pas APR, parce que biir Benno suñ fa doon tagg teg Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba du laal suuf. Biir APR du laal suuf, du gis sax p. Mais ci biir Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba mooy taxaw. Mais France Amadou Ba, boo xoolee bi ñu tabbee Amadou Ba pour mu nekk seen candidat, Moustapha Niasse ko annoncé, ma nga ñëw jël maskam takk ni këj mer, maanaam mooy def nga ko malgré yow, mais mënul supporter loolu, moo tax mu tabb ko pare di ko saboter.
D'accord.
Amadou Ba bu fekkoon ne moom Macky Sall ñaawawuñ noonu projet bi ni mu aboutiré, yàlla nag bu bëggee def dara moom mooy xool condition yi tax. Moo tax ma ne la fi ko yàlla teg mooy condition la bu baax ci projet bi. Parce que léegi mi ngi nekk chef de l'opposition, mais amut fit, amut caaj.
Ci papier yi mooy chef de
Waaw, chef de l'opposition, waaw, ci papier yi, non, ci papier yi ak lépp, mais amul fit, amul caaj, amul leneen ak leneen. Léegi nag ñeneen ñi duñ mën a tëb jéggi ko. Lu mu wootewul ci opposition bi du xumb na mu war a xumbee. Sens boobu la yàlla may projet bi, foofu laay waxe quoi.
D'accord, comprendre naa. Léegi ça ci projet boobu nga wax, waa Pastef gëm ko, projet bi ban discours religieux moo ko mën a accompagner jamono ji?
Non, discours religieux bi mu war a nekk, kenn ku nekk nekk ci li nga war a nekk te sàmmal ko sa bopp. Buñ dajee ci politique, ñu xam ne dañoo daje ci politique, lii la ñu réew mi boole. Mooy ni yàlla bindee Sénégal.
Waaw.
Mooy diine yi. Neuvième siècle la fi l'islam dugg, ñu toog christianisme dugg fi, mais suñu mbaax gi fii la ko l'islam fekk, fii la ko christianisme fekk, am nañ luñ ci yokk. La mën a xew feneen, na ko rabbin Israël ba waxee woon bi mu ñëwee jamonoy Abdoulaye Wade di laajte lan mooy l'exception sénégalais, maanaam lu tax Sénégal ci question kii ñu koy tegal ay jullit chrétiens yi ni ñuy waxtaane demalee ka fekkalante, maanaam date ko ci mag ñi fi mujj ñu baax liggéey ci lu bari. Mu ne leen réew ya ma jóge, réew ma ma jóge ak réew yi ma dem, fekk naa fal diine yi teewul ña ngay tojantey bopp. Lu tax fii, pourquoi pas feneen? Ñu doog koo ubbi ci nañu bindoo woon, nga xam ne ca l'empire, ca ay avant l'empire du Jolof sax bi ñuy nekk fii Tekruur, muy ci dexu waalo gi, nañu dundanteeg kalante Jóob ak Njaay, cousinage à la plaisanterie, séeréer beeg joolaa bi di kalante, mais wolof bi nekku ci kalu kenn, mais kenn ku nekk mu mën a jaxasoog yow comme ni mu mel. Man sama ndey di pël, pël samay nijaay ñooy pël yi, kon bu boobaa mu mën a kalanteeg ñoom, wax leen lu ma neex te dara du xew.
Loolu mooy sens bi Sénégal bindoo. Kenn ku nekk respectel ko ku nekk, ñu bañ di tooñ. Loolu mooy discours bi nga xam ne
moo mën a moo mën a accompagner projet.
moo ko mën a Projet bi. Ku nekk xam ko, ku nekk nag nekk ca la nga nekk. Ñiy jiite woy di maandu, maandu gi ñu leen xamal mooy fu nekk lañ fa war a def ñu def ko. Ñi nga xam ne nekk nañ ci suñ biir ñu tabb leen. Nit ki boo ñëwee bokk ci mbir da ngaa libre de. Man Saa Wolof damaa libre. Dama daan wax ay temps avant may militer, dama ne woon sax dootuma bokkati ci parti, mais boobu amoon naa liberté. Bi fii imam Malick Dramé waxee ne ginaaru kenn nanu ma wax leen ne li ma sant, ma ne ko non, yow soo bokkul woon ci parti bi sañ ngaa wax loolu, mais boo ñëwee bokk dafa am loo teg. Loolu nga teg benn liberté la, dafa am benn liberté boo wàññi ci sa bopp àndee kook nit ñi. Kon boo àndeek nit ñi, lépp luy tax mbooloo mi ngeen nekkoon lu ko nar a gàkkal da nga koy moytu. Loolu moo mën a gunge projet bi.
Alors projet bi peut-être ñu ngi wax ne incha Allah at mii di ñëw dëggantaan ci lañ koy war a mën a jëmmal nu mu waree, mais fi mbir yi toll 5 mois après ñu tabbu ñi fi nekk ci kaw nguur gi wala ci bopp nguur gi, ndaxam fi mu nekk di jaar fi mu toll nii yow dal na sa xel carrément?
Dal na sama xel bu baax a baax, parce que mbir mi nag lu tegle bu jubee la jiitu moo jub. Suñ borom dafa may projet bi ku ko bëgg gën koo bëgg ñëpp, ñu ko bëgg ànd ceeg moom. Ma mën cee tudd ku mel ni Guy Marius Sagna ak ñeneen ak ñeneen. Waaye kooku ñu dem ba gàllankoor ko, mu wane lu kenn masta gis, mooy mu joxoñ keneen ne leen kii ma gën a jub. Kooku dal yéene ko, ñu ànd di ko doxal. Kon leneen lu ñu ci kii fii ñun lu ne jig nañu. Xam nga lan moo ñu jigut?
Lan moo leen jigul?
Mooy seex yi, le tandem ba Diomaye Sonko dem di def injustice wala di def lu ñu warta def. Leneen lu dul loolu rek, projet bi am na lu ne.
Am na
te lu ne lañ mën a waxtaane.
D'accord.
Te li dal yeneen parti yi muy benn affaire ñu koy ngun ngune mooy ku newut ci dëgg, nit ñi dañuy jàkkaarloog yow ne la nekkoo ci dëgg. Du ñàkk ñu lay défendre nag, mais danañ waxtaan te bu ñu doxee tuuti ñu xam ne lu ñëw nar koo yàq sax, loolu day mujj nekkaat force am.
Day mujj nekkaat force am.
Voilà.
Alors Saa Wolof, xam naa foofu la ñuy jeexalee sax, ndax ñu ngi may wax ne def nañu ñaata presque ñu ngi ci njeexitalu émission bi, mais dañu interdit ñi ñu ci bëri. Ñu nekkoon ci régime bi passé, fi mu toll nii ñu génn. Daa mel ni waaye ñëpp a ngi tëb di dal, coow li bëri lool. Est-ce que coow li am na war na fee mën a nekk su fekkente ne yow jàpp nga ne yow sa ginnaaw bandang wala li nga def dara nekku ci?
Xam nga dañoo ñàkk jom. Am na yoo xam ne jom da koo war a gunge. Waruñu nangu Ousmane Sonko ëpp leen jom. Man de bëgguma Ousmane Sonko ëpp ma jom. Xam nga taxawoon na fi ne yéen lii ngeen di teg nit ñi di wax nii kenn kenn na ngeen am jom yi rek, bu ëllëgee buñ leen ko tegoon rek ngeen muñ ko, bañ a dem ci sëriñ naan dañ ma da ko doon wax nii. Xam nga Ousmane mooy nit koo xam ne da ngay li Abdou Guité Seck wax parfois da ngay am envie wax ko quoi. Maanaam bi mu koy wax lu tax rek Ousmane jékki-jékki wax ko, te koo xam ne yow mënoon ngaa jël 20 ans de prison, koo xam ne est-ce que xam nga vidéo c'est existé. Ça existe, xam nga loolu. Voilà, léegi nag yow muy Thierno Ama muy kii nan Sall, Amadou Sall ak keneen ak keneen ak keneen, homme de droit bi doon yooyu yëpp dafa am lu fi am. Dañoo xaw gaaw nit ak këram barricade, kenn waxut. Xam nga la lañ doon wax? Non, premier ministre moo wa xam nga ministre de l'intérieur moo war a xool saytu sécurité bi, c'est des mesures conservatoires nangam nang. Waa d'accord, yow kenn gawul sa kër. Gis naa koo xam ne sax ay gendarme la gis ñuy romb rek wala taxaw ke ñu ne voilà ñi ngi nii gaw sama kër, te alors que moom dem na ci ndajeem démb bi muy waa ji Cheikh Omar Anne. Beneen jafe-jafe bi muy ku mel ni Ablaye Sow, dégg naa mu wax.
Waaw, Abdoulaye Seydou Sow.
Ablaye Seydou Sow li mu wax yëpp, pourtant yaa un an ci ginnaaw wala lu ko jege moo doon def tour fu mel ni 7TV moom yaakaar naa fa lañ doon défilé ñoom. Taxaw fa commencé wax, bu ñu la laajee ci barricade bi nga ne non, sécurité bi ministre de l'intérieur moo ko yore pour des mesures de sécurité nangam nangam dëkk bi nangam. Waaye léegi yow doo yi ñu la wax mooy ay mesures conservatoires. Yaakaar naa ci sar am nga benn jargon bu ko gungee. Tey rek maa ngi dégg le juriste di ko wax li ñuy wax le privilège du préalable. Loolu mooy li nga xam ne mayandi nañ ko administration bi parce que.
que da ngaa xam ne fii la ñu jëm, bëgg-bëggu Sénégal wala sàmm alalu Sénégal dafa nekk te kii bu génnee mën naa daw. Nga ne ko toogandil. Beneen bi mooy état lañ yore. État mi ngi mel comme li ñuy wax rek passation de service. Noonu tamit boo passé service ba pare, da ngay rester à disposition de l'état. Suñu soxlaa ñu laaj la. Loolu mën nañ la ne yow comme Macky Sall tey bi muy dem tey, président Diomaye mënoon na ne ko non, mën a goo génn parce que dafa am décision yu ma soxla yoo xam, parce que état la. Jubluwaay bi lan la? Mooy dañuy liggéeyal Sénégal. Dañuy liggéeyal Sénégal mooy kenn ku ci nekk dafa am ku la wuutu fa nga nekk, mu am loo xam ne mën naa jékki-jékki laaj la ko. Waaye léegi bu ñu amee impression que ne da ngay daw. Beneen bi mooy ñaata nit ñoo génn gisatuñ leen. Kon lii ñu def nii tey waroon nañoo am jomi toog xaar ba noppi fas yéene constituer seen pool d'avocat bu xarañ. Avocat yi gën a xarañ nag moom xam naa ne instant bi ñoom dana xaw a jafe. Parce que ñoom xarañ ba pare am jom dafa jafe. Te ñooñu nag xamoon nañ fi mu nekk, fi ñu nekk. Nga xam ne ci wàllu procédurier nga mën a indi classe ak ay ñoom maître Moussa Sarr, ay maître Bamba Cissé, ñi gën a aay ci plaidoirie yi. Waaw, sama baay ba.
Clédor.
Ciré Clédor Ly ak ñeneen ak ñeneen. Non, am na ñeneen nag.
Bëri nañ, bëri nañ.
Waaw, bëri nañ, am nañ ñeneen, waaye daal yaakaar naa crème des crèmes.
Ñoom ñëpp.
Waaw, les crèmes des crèmes. Non, dama ne ci seen pool boobu laa.
Waaw, ci pool.
Ma ne waaye gars yi dañoo jël ñëpp daal.
Si.
Maanaam ña gën a doon ci crème bi, gars yi dañ leen a dajale fële daal. Te mënoon la koo défendre te duñ la laaj dara. Xam nga ñooñu kon dañ koy defee ak xol bu sedd. Waaye koo xam ne xaalis bi nga ko jox moo tax muy plaider, mais non pour conviction bi nga xamee ne moom la am ci yow, da ngay am jafe-jafe. Voilà. Loolu daal laa ci.
Loolu mooy ci sa xalaat. D'accord, Saa Wolof, ma bàyyi la rek peut-être loo jàpp ne bëggoon nga ñu waxtaanee ko te jotuñu ko àddu ndaxte waxtu wi.
Waaw, li ma doon waxtaanee bëggoon cee àddu mooy comme kaaw di ba ma gis benn jafe-jafe bu am mooy diggante Cheikh Bara Ndiaye ak Khadim Bousso. Mu dem ba Khadim Bousso passé à la vitesse supérieure di laal mbirum famille, dem bay wax sax wax ci loo xam ne du dëgg, dem ba naan koo xam ne mbubboo nga bàyyi keneen yaag doomu njaaloo, te doomu njaaloo yàlla da koo rëbb. Te loolu du dëgg. Doomu njaaloo yàlla rëbb ko, ki njaaloo la yàlla rëbb. Te koo xam ne da ngay wax di ubbi nit ñi di def ay fatwa, ay nit di la bind ay question nga leen di tontu, war ngaa jomba taxaw wax ci penc ci fen ba nit ñëpp xam ne da ngay fen. Loolu dafa xaw a doy waar. Beneen bi mooy xaste ci wàllu juddu, ku ne war na koo baax. Man jibi nit dana ma dégg sama làmmiñ saf na côté bu nekk, mais bas ceinture wala ci wàllu juddu wala ci wàllu mbokk nga ciy laal, du ma ci dugg. Xam nga lu tax? Parce que nit mën ngaa yaakaar ne yaa gën a sell fii, jigéen rek a mën a taxaw wax ne maa jur diw. Nit naan jigéen rek a mën a wax ne kii sama baayu doom, loolu sax du dëgg. Am na nu muy demee sax mu wax ko te juum. Pour ma wax foofu ne xam nga dafa am benn waay bopp daa ñëw nekk ak baayam, baay ji dugal ko daara mu jàng, dem jàngee ci réewi naar yi, ñëw lu waa ji wax mu ne ko araam, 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 araam. Loo ko wax mu ne araam lii nangam nangam, xëy nag di lañ bët lu ne mu laaj ko dugg ci biir. Ba mu yàgg mu dajeeg mag mu fekkee démb, mag moomu xamal ko ne ko kii di sa baay te respecté woo ko, mu ne ko wax nga dëgg, waroo koo respecté ndax du sa baay dëgg. Mu ne ko xam, mu ne ko sa ndey dañ ne ko woon fin mu amee la feneen, ki nga yab te jàpp ne sa baay la ba nga yab ko daal di suturaal sa yaay, loolu moo tax yow mënoo koo bëgg, waaye moom góorgóorlu na ba bëgg la ndax doo doomam, waaye yow xaj na yow liy nelaw ci yow moo tax yow nga bañe ko nii. Mu waaru lu muy wax te jàpp na ne moo gën a sell. Pour mu wax ne nañu delloo mbir yi ci kii, benn problème moo am. Man d'accord ma ak Cheikh Bara Ndiaye ci li mu wax te wax naa ko, ku ma xam xam nga ma ak Cheikh Omar Diagne, dama exprimer wu sama amitié ak moom ba taay, yaakaar naa toog naa ci jataay wax ko, nit ne ma noonu sëñ Touba nga àndal. Jibi àllarba ji weesu ju suba ji, àllarba jooju ju suba ji bu ñëwee lay am 15 jours. Li ma naqari naqari na, mais émission bi passé na, ma fekk ko fi mu toog, nga ne ko nga lan, mu ne ma waxuma la ne doo murit, mais dama ne la noonu sëñ Touba ma dóor ko duma ko. Est-ce que xam nga 48 heures laa toog, ku ñuy wax Mass Dieng yónnee ma vidéo bu Cheikh Omar di waxee, mooy fi ko benn murit tooñee wala kuñ ne mooy murit, bu la nit tooñee doo yem ci moom tontu ko, mais ngay yegg ci pour faire mal, nga yegg ba ci sëñ Touba naan ko bu la waxee nanga ko def sa xol bi, yaa moom sa xol comme ni nga ko waxee, defoo ci sëñ Touba, anyway amul problème, mais arrivé jusqu'à il est loin d'être un homme parfait. Loolu boo ko bëggoon a traduire ci wolof weesu wut ci ñi yées la bokk.
Waxuma ne moo yées de, mais ci ñi yées la bokk. Parce que Sëñ Tuubaa boo ko bëggoon a wax naan ko homme, yaay homme parfait, du ko nangu. Parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo tudd Xaadim Rasul ñu lay gam-gam la ci wet nga koy nangu. Mais il est loin. Loolu mooy lan? Wala dem ba yegg ci naan affaire mbooloo ngeen ñuy jaay, man suma sëriñ am na nangami mbooloo, loolu garaawut, amut problème. Mais arrivé jusqu'à naan yéen murid yi maanaam amu leen liberté. Ñun man am naa liberté, man maa jël sama liberté. Xam nga moom bi mu bokkee ci coalition am na benn liberté ba mu wàññi ci boppam, jox ko coalition bi. Moom du nu nekk la war a waxee. Donte nag wax jii may wax, wax ju yàgg la, mais man biñ ma ko tegalaatee 3 at wala 4 at jàpp 5 yi ma ànd ak moom, lu mu woote ma ne ci. Biñ koy jàpp fii ci restaurant Yuma Amitié 3 fii boobu kele door a fa nekk, Dame Mbodj, moom, man, Assane Diouf ak Madina Dieng. Biñ paree lañ ñëw jàpp ko moom ak Karim Gueye. Xam nga kon mënoon nañ maa jàpp, jël naa risque ak moom kon, ndax mënoon nañ maa jàpp, ndax na ma fa def discours noonu laa fa defee discours. Pourtant biñ ma tegalee mbir mi te ca démb sa wala barki démb sa dóor naa nit parce que daf ne ma da ngaa ànd ak noonu sëñ Touba. Mais bi ma paree ñu tegal ma loolu, mais dama ne man ki ma dóor daa mel ni tooñ naa ko, parce que li ma wax dëgg la, man kon ànd naa ko noonu sëñ Touba. Beneen bi muy bi mu defee li mu def, gàntal lettre boobu, lettre bi muy lu ma d'accord nag, parce que man dama jàpp ne yoonu murid di sàkku ci état pour mu dalalal ko ay ganam dafa dàqonteeg njàngaleem Sëriñ Touba, dàqonteeg njàngaleem sëñ Saliou Mbacke mi dernier, muy doom ju mujj ju sëñ Touba ci kaw suuf. Parce que dafa ne woon état du Sénégal, Ablaye Wade, ginnaaw bu Ablaye Wade fexee ba nga xam ne bail emphytéotique bi nga xam ne moom lañ jox feloon Touba par conseil privé bi fi nekkoon 1928, mu waroon jeex 78, Senghor renouvelé wu ko, Abdou Diouf renouvelé wu ko, ba ci Wade après 2000. Moom non seulement yamul rek ci renouvelé ko, mais daf ko far def titre foncier, yokk superficie bi. Bi mu defee loolu ba noppi demaat Touba, sëñ Saliou bi mu sant ko gërëm ko ba pare, bi mu koy wax ak yeneen liggéey yu mu bëgg a def, mu ne ko sàllaaw duñ la defloo wala duñ la sant lu dut lu état warlul dëkk, te mooy juróom yi jibi: tali bu nit ñi di jaar farata la, ndox mu nit ñi di naan farata la lu état war a defal nit, courant bu nit ñi di niitoo farata la, hôpital yu ñuy fajoo ak sécurité. Te lii génn na loolu. Kon lii lu yoon wi mënal boppam, rawatina enveloppe boo xam ne matu 10 millions, ñu xam ci sikkus Cheikh Omar. Donte ne moom mënoon naa bàyyi mu jàll, mais man damaa d'accord ci li mu def. Mais bi nga ko defee ba pare, tëjal sa gémmiñ. Loo conférencé bi nga conférencé, lan nga wax? Mbindum mag ñi c'est améliorable. Est-ce que da nga cee fekk loo xam ne tey boo doon ñëw neen daal di fekk benn xasida Sëñ Tuubaa defaraat ko, gën koo bindaat wala yooyu, daal di pare wax jublu ci loolu conférence, nga ne waaw, parce que waxin dafa am. Est-ce que xam nga, dama lay jox exemple, Abano Stress taxawul fan yi naan Pape Cheikh Diallo saytaane bi mu nangee meeg na. Pourtant Cheikh Diallo bu ko déggee day ree, te pourtant baat boobu am na nu mu ko doon waxee rek mu metti, parce que contexte bi la, mais naqariwul si Pape Cheikh Diallo. Booy xool sax Sidath Thioune la xas, parce que moom la mel ni moom lay défendre, mais far moom la xas parce que dafa yëkkati Pape Cheikh. Gis nga ñun loolu mooy ràññee ker ci biir lëndëm. Soo nee mbindum man mi c'est améliorable, naan fi jamono toll ay nit a ngi dem ba ca planète yi waroon koor jot, ñu war a lijjanti nan ban heure nga war a dog wala julli fan nga war a jullee. Te li muy wax noonu béyaa baa la, sariyan réglé na ko avant ñoom sëñ Touba di ñëw sax far, waxantuma la ak mag ñi. Parce que yow ji bi boo demoon ba àll boo xam ne wala géej, xamatoo penku, foo jàpp ne mooy sa penku mooy sa penku. Soo demoon tey jógee dugg ci navette daw ba planète Mars wala Jupiter wala Mercure wala feneen, la technologie bi la yóbbu moom xam na ban heure jot Sénégal. Technologie bi la yóbbu xam na fan la terre féete. Kon fi terre féete mooy sa penku. Waaye bu dee ci wàllu woor, yow boo demee, yow ku nekk ci tukki gan nga. Beneen bi mooy boo xasee ba kii xam nekk foo xam ne xamoo ñoom seen waxtu, da ngay sukkandiku ci waxtu dëkk ba nga jóge, mooy montre yor nga ko ak leneen. Kon amul dara lu mu fi indi. Boo ne woon mbindum mag ñaa ngi nii ba noppi nag daal di ci indi fu ñu juumee, loolu boobaa ñu waxtaanee ko mooy xam-xam. Boobu dafa am ku la tabb nga nekk ci, kon mënatoo wax nu la nekk. Su defoon lettre ba pare tëj gémmiñ du am problème. Ñi ciy wax nag di ci kii mooy y a pas de fumée sans feu.
Ku dara naqari, man du ma fi toog naan lii la naqari wala nangam. Ku ko politique yaa xam. Bu ngeen ko politique, ñun am nañu ay réponse yu leen di wan ne yéen a ngi politique. Parce que ña ko woote muy ndajam keroog, ñu ci bari, maa ngi ci wax ku mel ni Baye Mbaye Guèye Sylla, bi mu gisee ku mel ni Mame Mor Mbaye ak ñeneen ak ñeneen, am na ñoo xam ne d'accorduñ ci nañ doon waxe. Fallou Galas Sylla dafa recadré ba sonn, sëñ am sax yeggalewul sax jotaay bi, parce que ni jotaay boobu mujj te ña ko organisé ñoom xam nañu ne am nañu leen rax. Te li ñuy def mi ngi nii, premier ministre dem na fa démb. Gis nga Touba moom fépp la nit ñi war a tiit, parce que Touba bu ne damay marche tey par force wala nangam ak nangam, premier ministre def wa ak yooyu, sëñ bay jékki-jékki, même bu fa demul woon, sëñ bay jékki-jékki xam ne jàmmi Sénégal mooy ñu bañ a nekk di marche wala nangam. Bu wootee ne joxe naa ndigal, toog leen seeni kër, bu ngeen julee ba pare toog leen, ñëppay toog. Moo tax mbir mi, moo tax ma ne la projet bi ku ko bëgg a yàq, la nga koy yàqe looloo yóbbati ko dooleel ko. Projet bi Ousmane Sonko danga ko mën a yàq.
Jaajëf Saa Wolof.
Est-ce que dégg nga ma? Projet bi laa wax.
Dégg naa la.
Ousmane Sonko képp a ko mën a yàq te du ko yàq bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Saa Wolof.
Jërëjëf.
Kontaan nañu, ñu joxante rendez-vous samedi incha Allah.
Maa la gën a bég, waaye duma naa la ba ngay bëgg a dee.
Waaw, nangu naa tey.
Waaw, bii nag moom maa ngi ci sant sama benn kilifa.
Ku la ko abal?
Abal sëñ bi de.
Am fu muy bañ.
Bañut fenn de. Ki sama benn sëriñ, damaa nekk Touba. Mooy keroog bi ngeen may woo rek jour boobu. Bi ma waree ñëw, mais boobu daa fekk nga kaaw ndeysaan, ma ñëw, mu ne ma naa jaar këram, ma jaar fa, ñu waxtaan ba pare, mu génne ñaari bopp biis yu seer. Xam nga ne lii 10 000 mayuloo ko mètre bi, mu jox ma ci ñaar, jox ma parfum, teg ci 60,000. Ma ne ko duma ko laal, mu ne ma dimbale ma ngir sëñ Baara.
Daa gis dóor yi ma lay dóor.
Ngir sëñ Seex Daar
Dóor yi ma lay dóor, loolu la tax mu yéene la jàmm, sagal la nii.
Xam nga du may sol kat grand boobu fi ne nii moo tax Fu ma jaar tey bi nga ñëwee ma ne faaw ma
naa laa rey. Tey moom tane nga, tey tane nga. Non, bi ñuy commencé nag laa li nga so rafet.
Non, fi ne nii jàmm ju rëy laa indaale.
Waaw, jaajëf.
Waaw, xam nga mënuma duma opposition ba pare. Mimi Touré nee na saa bàjjan, maa ngi koy jaajëfal ci pal gi.
Soxna Mimi.
Nee na njulli boo amee foo jaar ak moom, maanaam mooy boo ko téegalee sañ koo bàyyi mu kaset mu kasak. Xam nga téegal daa metti.
Loolu de waxi mag la.
Téegal daa metti.
Jërëjëf Saa Wolof, ñu joxante rendez-vous à samedi incha Allah su neexee borom ci seen émission mag bi di géwal, ñu ci ànd ak Saa Wolof ak yeneen sama gars yi.
Kii mooy association la àndandoo xeex géwal, mook André am ak André Modou Ndaw, ñoom ñooy association ànd xeex géwal, te par force danañ seetaan si taxaw di ma sànni xeer.
Ñu dem noonu, mu ngi noonu.
Amuñ benn jom.
Sama xuloo waale la war a da ngeen di comprendre. Jërëjëf Saa Wolof.
Sama yaay Oumy Ba maa ngi koy ziar.
Waaw yaay booy, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal fanu gudd ak wér gu yaram. Jërëjëf. En tout cas di ziar bu baax a baax itam Ismaïla mi nekkoon ci wàllu xarala gi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Ñoom ma jigéen ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Mbokk mu ñu doon seetaan rek, moo xam ngeen nekk ci réew mbaa ngeen nekk ci biti réew.
Waaw, siyaareel ma jëwriñ Amadine Baxaw Jaw. Jëwdin Amadou Baxaw Jaw.
Amadou Baxaw Jaw.
Dafa waroon a ñëw tey.
Waaw, kooku ku am xam-xam Waaw, incha Allah dina ñëw ñu yaatal incha Allah.
mais dana ñëwaat. ko defee ngeen ñëw ngeen
Moom ci wàllu wolofal ak lépp sax bind yu bëri. Moom ko am xam-xam la. Jërëjëf en tout cas du côté des internautes, yéen ñëpp yi ñu doon seetaan ñëpp, cant ak ngërëm ñeel na leen. Moo xam ci réew mi ngeen nekk baa ngeen nekk ci biti réew, bind yi gis nañ ko, commentaire yi, aimé yeeg partage yi. Merci en tout cas de votre fidélité renouvelée à Sénégal 7. Di leen wax ne bu leen toxal benn yoon seen seetaan rek, ci kanam tuuti ñu àndaat ak yéen ci yeneen émission. Waaye laata boobee rek, Yàlla mi am jàmm te kum defal jàmm nga am jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ba ci kanam incha Allah.
Amiin.